Dëkk nag bu dëgëree faaw ñu.
Mos dem bi yéex naa ko comprendre, mais aujourd'hui tout de même, comme on est dimanche, dama si passé sama journée. Apparemment d'aucuns parlent de benn mandat, d'autres parlent de dëkk bi nu mu dëgëree, mais du ñàkk ki nga xamante ni moom moo initié le hashtag mos dem, dinaa ko ci laaj xalaatam. Père, mos dem.
Waaw, li nu wax de neexut a dindi. Ñu ne mos dem, ñu ne cin su naree neex, su baxee xeeñ. Mu am waykat boo xam ne nee na lépp loo jëkkewul te doo ko mujjee, jant boo ca ay lay rafetal ko ngir nettali ba. Ñu ne ñett ngi nii ñoo xam ne li nga xam ne doon ko échoué, réussiruñ ko. Nee nañu jant bu ko gune yii réussiré, dootuñu fi neex a jëlee, waaye suñ ko réussirul de dinañ fi neex a jëlee. Ca Abdou Diouf, ca Ablaye Wade, ca Macky Sall, réussiruñu emploi des jeunes, réussiruñ ko déedéet. Kooku doon fa échoué, moo tax sax mu demee nii, moo tax gune yi xeex ak ñoom. Ñu ne ak lan? Ñu ne defar jikko yi, defar jikko yi réussiruñ ko. Defar jikko nag sax moom neexul, ndax jikko moom benn par benn. Ndax gis ngeen bërki démb ñi ngi tëj làmb, ñu ne doon cee rey nit, agressé ko. Tey ñi ngi jooy te làmb amul, dara amul. Ñu ne 100 millions moom nan dab nit jël ko ca moom, te du làmb de, du làmb de. Lii nag day loo xam ne su fekkente ne day mën ngeen ko réussir, son excellence le président Diomaye, le chef du gouvernement ak ñi la entouré, su fekkente ne am nañu fitu taxaw ne la nit ñi xiif nañu, su fekkente ne am nañu fitu taxaw ne la xeex bu bari baaxul, su fekkee am nañu fitu taxaw ne la Yàlla kenn gënu koo bëgg dëgg ci këru àdduna, waaye nag dëgg sax soo ca toppee di ko wax di ko wax, su yàggee da ngay soof doomu aadama yi. Te Yàlla ku bëgg dëgg la, waaye nag nanguwul pour toujours rek nga dëkk ci dëgg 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 dëgg. Ah, nee na nu juboo, juboo baax na lool, waaye baax na ci kan? Baax na ci ñu jub. Waaye su juboo amee ñaar suñu juboo sa jubunu, nee nan foofu dara du fa am. Soo jubee di jubbanti di jubal, te li ngay jubbanti nga bañ mu damm, te nga xam ne yax gu tàng la, yax goo xam ne gu wow koŋ la, weesu na jubbanti, kooku soo ko bëggee jubbanti mën naa damm. Góorgóorlu fi des. Su fekkee réussir nga lii ma la wax, emploi des jeunes, ndax ñii fi jóge tey di dem extérieur, di dem ne doon leen yóbbu ci tool yi, man de su ma doon yow, xam naa nag aw ma ab 4x4, du ma neex a déglu, waaye dinaa xotti le canal du Cayor, aménagé waat suuf si, defaraat ko, téye gune yi ci sama dëkk, woo ay spécialiste, ay ingénieur, ay docteur ingénieur en agriculture, ñu superviser gune yi, ñu liggéey ko ci biir dëkk bi. Su doon man ci sama xel mu gàtt, man nag yéen a ma dàq jàng, waaye maa leen gën a dox. Yéen a ma dàq jàng fuuf, waaye maa leen gën a dox. Li ma gis gisagu leen ko. Waaw, loolu laa leen mën a wax.
Merci beaucoup, merci beaucoup père. Je pense que ah lano.
Nit yi dem suuli bàyyi ko fa reerul, mu ne deewoo reeroo wala réew mi toll.
Deewoo reeroo. Alors nee na comme on est dimanche, on termine par la blague du jour pour wax leen aussi feneen fi nga xamante ni foofu la réew mi toll. Bu baaxee mën nañ ko xool. Nee loo comprendre? As doo ma wanaat vidéo bi parce que il faut ñu comprendre.
Li nee na mënu ko xam. Waaw, day toppate.
D'accord, tapoté leen live bi moom day tapoté.
Yaay ji lay tapoteel, yaay ji mooy live noonu ci ginnaawam.
Moom muy tapoté.
Foofu la réew mi toll parce que kenn tapoteetul.
Waaw, xam nga Nafi Dieye nag su ñëwee rek day indi touche bu bees.
Dëgg la.
Dina la woon loo xam ne yow mosoo koo gis ci këru àdduna.
Dëgg la.
Wala loo xam ne da ngay yéemu ba jël sa loxo dóor sa gémmiñ.
Xoolal ma lii rek.
Li naan loxo dina dal gémmiñ te àndul akub tib.
Loolu la Nafi Dieye di def, waaye tamit dina la ci yokk xam-xam, yaraat la, jàngalaat la àdduna.
Dëgg la.
Mooy lii muy indi, man dama koy suivre.
Dëgg la.
Waa Nafi dama koy suivre.
Yaa ngi suivre ku baax, père Junior, yaa ngi ree rek.
Yaa ngi suivre ku baax.
Waaw, yaa ngi suivre ku baax rek, père. Mos dem rek kon ne fii laa ko yemale.
Te yow da nga mos rek.
Waaw.
Man
Soxna Aïssa Dia, xam nga mos dem. Ku nekk ni mu ko gisee.
Waaw.
Kan moo ko wax? Dañ ne ko sa wujj di sëlam doo set. Te wërsëg mooy jiitu juddu. Wërsëg mooy jiitu juddu. Ndax ci nga war a dund ba baasun borom di la jël. Ku ci ne bala ngaa sàngoo suuf, loo war a jot di nga ci jot. Kon nañ delloo mbir yi rek ci suñu borom. Yàllaa yor lépp.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Yow am nga reerub tey.
Waaw.
Waaye am na ko reerul.
Loolu àddunaa tëddee noonu.
Ah, kon ba kooku noo koy def?
Non, dama ne àddunaa tëddee noonu.
Àddunaa tëddee noonu, waaye kooku noo koy def?
Mbay Ngoone.
Yow am nga reerub tey.
Non, dama ne.
Waa ki nga xam ne reerul nag.
Dama ne Dama ne.
ñëw. Nee na amul ko reerul tey.
Mbay Ngoone, yaa ngi dox. Yaay sama njaatige. Demal ci play yi. Xale yaa ngi fa fees del.
Waaw.
Nanguwu ñëw liggéey. Am na ci ñoom ñu nanguwu la liggéey.
Waaw, ba tey nangul naa la, waaw.
Mënoo xëy rek.
Waaw.
Keroog suba gi ngoon fa lay fekk te naan réew mi doxul.
Waaw.
Ñaata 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 xale nga tàggat, jàngal leen métier?
Du jeex.
Ñenn ñi nga jàngal leen métier bañ demal seen bopp ne ci chantier yi.
Ba am ak njaboot.
Ñi ci des nga jël sareet jox leen, ma xam ci dara. Ñu di ci tëdd ak seeni njaboot.
Dëgg la.
Bu ñëpp yëngoo, ku ne da nga am ci loo cof.
Waaw.
Reer ci golo gi moo gën fande.
Waaw, mais Waaw, nee na ay sax dafa am lu am.
bul xeeb dara. Waaw.
Damaa dox barki démb Sandaga, daal di tase ak koo xam ne dafa sol aw dàllam, nu koy wax docteur Ba.
Dëgg la.
Docteur Ba la tudd. Nee na day dox di wër ñi nga xam ne dafa bëgg lu liggéey te nangoo liggéey te mën a liggéey, nu koy wax docteur Ba. Nee na moom nañ ko dénk. Docteur Ba, waaw. Nee na loolu nañ ko dénk. Mi ngi sol dàllam nag noonu muy def noonu di wër gu ne yi. Nee naa ko ñëwal ma yóbbu la poste Thiaroye yi. Xam naa fa ku neex Serigne Gueye ci palaasam nan daan yendu. Atelier ba tas na ndax nangu nan ko jox leen ay place ca jam ñaajo. Waaye boobu ba léegi gisuñu place ya.
Cee jot, waaw.
Nee naa ko ñëwal nu dem ma yóbbu la ci Abdou Fall disque et plateau. Mu ne ah, ma ne ko place bu mag moom la yoroon ci poste Thiaroye yi. Doonoo xëy tas ko, rasé ko, mu génn dem, te yoroon na plus de 50 apprentis. Ñëwal nu dem ca Libaas Ndiaye, mooy defar moto pompe yi. Ay moto pompe, les pompes jàmbaar yi ñu daan def nii à la main la koy defaree. Dem nañu ba fi mu ne yoroon na 50 apprentis. Mais gisatoo kenn. Nee naa ko soo ñëwee ma ànd ak yow dem. Jël na sama adresse, ma won ko ñi nga xam ne ñoom nañu tas seeni place, liggéeyatuñu te amatuñu lu lekk. Genn wàll ga nag dem nañu géej, demu géej gi ba léegi ñi ngi dem de.
Dem kay.
Waaw, ñi ngi dem, waaw.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Ñaa ngi dem ba tey.
Kon nag.
Ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen i chronique digitale. Merci beaucoup à Kentra comme tous les soirs, moom mooy sublimé. Merci beaucoup aussi à Marianne Mendy Ndindi Kër Galas. Suba moom incha Allah ñu def ci dara. Merci beaucoup à Junior mi taxaw jàkkaarloog man itam. Ñu joxante rendez-vous suba.
Junior léegi borom rastay la tudd.
Borom rastay, doomu yaay maam Sidi la kon.
Chéri Fatou.